Comprends, parce que booy boxantu ak sa doom, day dem ba foog ne mën na laa dóor nga daanu. Waaw, dafa laaj à un moment donné nga def ko nii ba mu xam ne.
Ah, waaye moom it
yaay bàyyi nga bàyyaat ko nag, jàngal ko boxe.
Moom it borom xam-xam la.
Waaw, wax ñu du borom xam-xam, waaye mën nga ko yokk. Waaye Yàlla nee na wa fawqa kulli Alim.
ilmin alim.
Ah, baax na.
Man waxuma ne du zu ilmin de, waaye alim la toogal.
Waaw, léegi yow ñi ngay wax ci majalis yi nga pour ñu réformer affaire yi, wóolu nga seen xam-xam, kon doyloo nga ko.
Waaw, dañ koy, bien sûr.
Ah kon.
Mais man loolu ci laa génne.
Waaw, non, comme ni ngay sànnee xeer di dóor.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Di ordre tout le temps.
Dama ne yow, bu ñu la gëdduloon fii ci daara ji, doo dem tuurus. Ñàkkul bi suñu gëdd la, ñu ne nangam, nga ne xaw moo ko, ñu ne nangam, nga ne nangam. Ñu ne doxal jàngi.
Te muy dëgg.
Jeex na, loolu rek la.
Mais léegi man beneen question bi ma am mooy ci réforme yooyu, ban responsabilité la ci këru ñi ñuy tuddee fii ay këru diine di am? Quelle est la responsabilité aujourd'hui ci réforme yooyu, ci muy Touba, muy Tivaouane, muy Ñaseen yi, muy taal-taal yeeg yooyu? Tey jii ban responsabilité lañ ci am ci ñooñ nga xamante ni tey am na ñoo xamante ni ñoom la ñuy déglu ci seen diine, nga xamante ni buñ jógee ci ñoom la ñu jëm, ñoom la ñu yaakaar ci seen diine pour ñu dimbali leen ci ñooñ? Tey jii ban niveau de responsabilité lañ
Dama la jox benn exemple. Est-ce que jàng am na benn syllabaire, benn kii bu ñu daan tuddee Mamadou et Binta, jàng nga ko?
Man Ami Rémi laa jàng.
Waaye est-ce que jàng Mamadou et Binta?
Ami Rémi laa jàng.
Waaye dafa nànk, xam nga jàng. Waaw, léegi nag loo xam ci ñoo xam ne ba tey ñu ngi ci Mamadou et Binta, le canari, le petit canari yooyu.
Mais ñan ñoo toll foofu?
Waaw, d'accord, déedéet, dama ne ñun suñ daara yi foofu lañ toll. Dama ne man mii tey jii, xam nga bu yàggul bi ma fi waxee, xale bi Saar waxoon ne dem ci jigéen joo xam ne sa baay demoon na ca risaala, wax na nangam, daal di jël téere bi teg. Mais dama ko ne wala bëti kayit gi rek nga xool li infirmier bi nga wax mi ngi ci biir. Il n'a jamais su. Te man samay doom yi mag laa wax ca ñaseen, ñëw naa ñu ne ma ñun li Saar wax lañ ànd, waaye ku ci wëlbati kayit gi rek te sa gémmiñ ne lii de xanaa dañ ko ñëwee nga dugal ko ci, waaye newu fi woon. Parce que li ma wax, il lit sans comprendre ou il lise mal. Man dama ñëw pour réformer. Man daal maa ngi ñaan Yàlla keroog mooy sàngu suuf fekk fii ci diine ji, au moins fu ñu doon jàngee ñeenti téere yi, bu ma ko ma def junney téere yi, def ko 100 téere au moins. Ñaan naa loolu Yàlla, ma liggéeyal ko lislaam bi sama wàll, yokk li samay waajur liggéey.
Voilà, on va continuer. Internet yaa ngi xaar, mais man itam dama yore ay suukaru koor yu bëri, dama koy séddale. Continuer leen di woote ci numéro téléphone yi affiché ma ko ci suufu écran bi. Bu ko defee ñu jàll ci loolu laataa ñuy àggali waxtaan bi ak docteur Ahmed Khalifa Niass. Commentaire yaa.